Wax amul problème, loolu mën nañ ci discuter.
D'accord.
Non, xam nga, non, dafa am ñaari mbir.
Waaw, nan nga ko kiyee en tant que.
Auchan moo ngi ci ñun.
Waaw.
Amul problème.
Dafa am ñaari mbir.
Taaral bés bi lañ.
Kay ma wax la, gis nga, dafa am ñaari mbir. Buñ ko réere. Man Auchan sax déggoo ma ak ñoom de, ndax tey jii dama lay wax histoire. Mooy bi ñu waree ñëw Kaolack, dañoo ñëwul.
Oui.
Parce que c'est-à-dire dañ leen, c'est vrai que c'est normal, dañ leen a xoqutal. Maire bi fa nekkoon wax ne du fi ñëw, mu ñëw, mais amoon nañ seen papier yëpp ba war fa installé, autorisation de construire lépp, mais bëgguñ ñëw nangam. Man ma ne leen ñëw leen, ñu ne ma leen seen affaire la. Bi ma gañee maire, ñu bëgg fa ñëw, mooy leen non non, du ngeen fa dugg. Léegi nag ñoom wax dëgg Yàlla dañoo amoon contrat boo xam ne nii maag ñoom a ko seqoon. Fi ne nii maag ñoom sax ñi ngi ci benn contentieux, pré contentieux boo xam ne dama leen du ngeen fi dugg, ñoom ñu ne ah, dañoo yéex a ñëw waaye dañuy ñëw. Bon, après bref, loolu et cetera. C'est dama lay jox exemple. Xam nga ba yan entreprise moo bon ci réew mi? Mooy entreprise bu ñëw ñu jël suñ xaalis ne ko tabaxal ñu autoroute, entreprise bu ñëw jël suñ xaalis ñu ne ko tabaxal ñu stade, entreprise bu ñëw jël suñ xaalis ñu ne ko defal ñu ay lampe sax, kooku suñ xaalis.
Loolu am na fi kon.
Waaw, non, xam ngeen jër wax lu koy jër wax am.
Dafa nekkoon débat barki démb ak démb yëpp, xam naa man
Waaw, non, am nga Sénégal ñi ngi gis ñëpp, ñoom ñu koy def, am na luñ ko justifier. Dañ ko justifier ne boo ko joxee Sénégal mënu ko defal en temps. Waaye nit ku ne lu wax.
Buñ la joxul boo jéem.
Déedéet, dañuy wax ne feccum liir.
Bu neexee Yàlla.
Yàlla neexee nday jaa tey ca
wagg ya.
Ñee ñuy ko jox seen waa réew ñoo jàpp seen mbagg, lebal état xaalis ne leen joxal leen ma ko, ñu jox leen xaalis. Soo tabaxee stade ci 17 mois, dañ laa jox xaalis bi dafa taxaw. Mais Sénégal yi dañ lay jox ne la demal tabax, nga dem taaba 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 ñëw di daw gannaaw trésor pour ñu fay la, mënoo efficace. Il faut qu'on se dise la vérité.
Waaw, pour kii.
Su dee tubaab bi nag dañ koy jox xaalis bi avant, mënut a nekk.
Loolu xool bala ngaa ñëw, bala ngaa ñëw.
Xaaral, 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 am na loo doon wax léegi. Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw.
Kii laa bëgg mu wax parce que démb.
Xaaral, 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 xaaral ma.
Am na nu mu ko gisee woon te yow mi ngi muy expliqué doo ko bàyyi.
Kii li mu wax leer na.
Xaaral, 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 xaaral tuuti.
Li mu wax leer na.
Wax Auchan. Man sëriñ bi contre ma existence Auchan. Contre ma existence Total. Xam nga lu tax ñooñu dañoo indi seen xaalis. Dañuy investir. Kooku xam nga lu ñu war a fexe ba état bi ne ko boole ci sénégalais yi. Parce que kooku jëlul l'argent public. Xaalisam la indi. Investir.
Créer ay
Lan lañ ko war a jël imposé ne ko na nga fexe ba say rayon produit yi ci ëpp 70% na nekk ay produits sénégalais. Mooy yii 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 su dee ay produits sénégalais lay jaay.
Si ñun lay dellu si waat sax.
Bi bon mooy nga jël affaire bi jox ko nga xam ne ni wóor na ne bénéfice bi yëpp day delluwaat la lendemain. Waxuma la bénéfice bi sax, mais fond bi day delluwaat parce que day dem importer lampe yi bitim réewam. Day dem importer lépp bitim réewam. Mais Auchan bu fi toogee léegi nag gis ngeen Auchan dynamique bi mu tegee tax na sénégalais yi ñu ngi koy jéem.
Oui.
Ñun bu njëkk daawoo gis bitigu électronique, ay naar rek nga daan gis, ay tubaab. Mais léegi jëm nañ. Man moo tax ma ne bañu ma boobu. Na sénégalais yi commencé, EDK ngi fi, yeneen a ngi fi, yeneen a ngi fi. Kon loolu yàqul, du boobu moo yàq suñu économie. Suñu économie nañ ko encadré ci loolu, moo nañ fexe ba nga xam ni sénégalais yi danañ ci mën a am, wala ñu jàppale ay sénégalais bañ mën a am. Parce que Auchan lu tax mu mën a ñëw Sénégal, gouvernement français nekk ci gannaaw. Da ngaa yaakaar ne lim lakk la fii yëpp fay nañ ko ba yàgg.
Voilà, c'est ça.
Il y a des fonds Du assurance sax, il y a des fonds d'appui.
Assurance la, ils ont des assurances. Waaw, non, yooyu yëpp la rek.
Européen.
Yooyu forme d'assurance la.
Ndegam européens yi ñooy toog.
Même fonds yooyu tamit dañuy am ay assurance.
Ndegam européens yi ñooy toog pour bëgg intérêt ci Sénégal, nga nekk entreprise sénégalais. Ñu gis ne yow yaa ngi liggéey ak seen tubaab fële, ñu jël sa xaalis may la, subventionné la pour nga yow mën a waxantuma la ak entreprise français bu installé fii. Lim lakk la fay nañ ko bu yàgg, waxuma la assurance Ndax assurance temps en temps du couvrir.
C'est ça. Non, xam nga li ma bëgg wax rek mooy les fonds d'appui yi ngay wax noonu.
Waaw.
Fonds d'appui yooyu. Ñoom dañuy am ay assurance aussi ñoom seen.
Waaw, dama ne la assurance léeg-léeg du couvre ay émeute, mais Auchan fay na bu yàgg te xam naa ne sax bootu état Sénégal dimbalewaat na ko.
Dafa am ay risques quoi ci dëkk étranger yi, ñoom dañuy am ay dañuy wut ay assurance pour xaalis yi ñuy dugal, ndax ñoom bés bu ñu ci amee des problèmes ñoom ñu mun leen fay, assurance mën leen fay.
D'accord, Mame Birame.
Waaw, man kay sëñ bi Mbuub, yàlla na la Yàlla may gudd fan. Wax dëgg Yàlla, li nga développé nii, émission yi yëpp ñu ngi koy werante fii. Parce que li nga wax noonu dama koy dëggal. Bu nekkee Chine la ñooy def par exemple investissement bi. Lu mel ne Ila Touba, dañu am ñoom Chine banque bu tudd Exim Bank.
Exim.
Comprendre nga? Kooku moom mooy jël xaalis bi, public la. Banque chinois yi la. Mooy jël xaalis abal ko société bi, moom mu ñëw tabax. Kooku
Abalul société bi de. Xaar xaar ma wax la Mame Birame, dama lay gën a leeral.
Waaw.
Gis nga, bu doon jël société bi la amal, su état bi fayul, société bi mooy perte. Déedéet, état la koy jox.
État, waaw.
État, parce que xam na ne état du fi jógee.
État la koy jox nag, ne ko jox ko diw, jox ko sama waa ji. Waaw, état la koy jox de.
Te Te ni nga ko waxee noonu exactement noonu la demee tamit si TER bi.
Lebalul société bi.
Parce que TER bi, soo xoolee, AFD ñoo génne xaalis bi. AFD, ça signifie Agence française de développement. Agence française de développement, xam nga loolu bànqaasu état wu France la. Ñoom ñoo jël xaalis bi lebal ko Sénégal, ne nag Sénégal, xaalis bii ñu lay lebal, lii ak lii nga koy def. Maanaam Alstom ngay dem commander train yi. Bu Alstom tegee train yi ba pare, SNCF bi nga xamante ni société nationale française la, moom moo koy gérer. Mais loolu c'est une catastrophe. Mais xam nga lu ma la bëggoon a laaj Mais man lu ma la bëggoon a laaj.
Ah, ils ont dans leur droit, ils protègent leurs économies. Dama ne ils ont dans le droit, ils protègent leurs économies.
Voilà, te Am nañ si droit, ah.
Ñun nag Yàq suñu économie.
Très bien, ñoom Ñoom am nañ si droit, parce que démb rek maa ngi rappelé ne le président Erdogan, saa yu jógee Turquie di ñëw Sénégal, avion bu muy jël daf koy bokk ak de nombreux investisseurs ñoo xamante ni bu ñu ñëwee, li leen di intéressé mooy Sénégal fan lañ fi mën a ubbi boutique pour di jaay.
Ñoo ñu nangu ko.
Comprendre nga? Mais man souvent lii nii su ma ko waxee, liñ ma ciy tegal mooy yéen ñi fi nekk secteur privé bi mënu leen, amu leen. Est-ce que loolu dëgg la?
Non, ñun tamit bu ñu waxee loolu, ñu ne leen yéen ñi yor état amu leen, mënu leen. Bu dee loolu la, nañu wuti président étranger wala ñu wuti ministre étranger. Il faut que ñu am fayda. Mais suñ mënul, kenn ku ne li nga am ngay téye.
Parce que yow sànq ni nga expliqué.
Réew mu ne, non, dama lay wax, réew mu ne li nga am ngay téye. Su say secteur privé mënul, dañ leen di jox ñu man. Affaire kenn mënul, kenn mënul.
Dañuy wax sax naan dañuy dem ba somme yi nga xam ne dañu koy soxla pour def benn investissement bi, duñu ko mën a amee fii. Il faut ki nga xam ne moom moo mën a jëggaani biti réew rek, moom moo mën a fexe ba am yooyu somme.
Soxna, loolu ay waxu caaxaan la. 5000 milliards yi Sénégal di récolter, xam nga fan lay jógee? Fu mu jógee? Entreprise yi la jógee. Étranger yi fayuñ dara. Même buñ ne leb nañ, lebal nañu, ñu dolli ci, ñoo koy fay ëllëg. Ñi mën a dajale 5000 milliards ci at, c'est-à-dire tey yow sénégalais yi, chaque année ñu jox la 5000 milliards. Yow Chine mën naa am ci 10 at yi 1000 milliards la lay jox, mais tey day dem ba nga xam ne ni chinois bi ngay gën a fonk ci sénégalais bi. Sénégalais bi ci 10 at yi da lay jox 55 000 milliards. Ah.
Ma ne ci budget bi ak yooyu.
Waaw, non, dama ne la fan lay jógee. Xam nga dañ ne tepp tepp. Gis nga Sonatel li muy rëy rëy, ñu naan ay milliards lay def. Crédit bii ngay woote woo ma ci muy tepp par nangam nangam mooy indi milliards yi. C'est-à-dire développer suñu économie, fexe ba xaalis bi jóge ci réew mi yokk, ñu di ko ñu bañ koo jël di ko fonctionner. Sénégal mën na noo autonomie bu yàgg te économiste yu mag yépp xam nañ ne mën naa nekk. Mais dañ doon dugal ci gaf ci kii boo xam ne dañuy tourner rek, dañuy tourner chaque année, ñu yokk suñ bi di leb lu gën a bari dolli ci. Tey fierté la fooy dégg. Tey man dama doon xalaat ne tous les jours, vraiment je remercie bien notre ministre économie, tous les jours da ngay gis le Sénégal a signé avec nangam un pare nangam, mais doo gis jamais ñu ne Sénégal a payé. Mais waroon nañ di communiquer li ñu fay nag. Ah, est-ce que mën nañ dëkk ci leb rek? Ñu ngi fay. Ñu ngi fay de.
Ñu ngi
Bu baax. Sénégal bu fayul, xoolal boru étranger boo fayul, Banque mondiale moo koy garanti. Non, ñu ngi fay bu baax.
Aliou.
Sa wutu li ñuy fay sax moo ëpp li ñuy kii, mais duñ communiquer ci li ñuy fay. Et man contraire, li ñuy fay la ñu waroon a communiquer.
C'est vrai, c'est vrai, je suis d'accord. Moi, je voulais juste rajouter quelque chose. Mais surtout, faire savoir à la séance que li Serigne Mboup di wax ni, ci yoon boobu laa nekkoon démb. Sauf que Serigne Mboup a eu le temps moom ci biir kii bi, ci biir développement yi, d'aller jusqu'au terme de sa réflexion. Lan la mujjee wax mooy suivi bi, parce que am na yoo xam ne mënul ñàkk. Xaalis bi ñun amuñu ko. Dafa am société étrangère wala ay bailleurs yoo xam ne ñoom ñooy foofu la ñu mën a dajalee xaalis bi. Maa ngi joxe exemple.
Mais Serigne nee na la léegi loolu ay waxu caaxaan la.
Non, déet, waaw, déet, non, bu fa bàyyi ma wax la kay.
Gis nga pétrole bii ñuy wax.
Bàyyi ma yeggali.
Non, Bokku leen xalaat de.
bàyyi ma yeggali. Déedéet, Déglu ma.
li ma interpellé la. Waaw, vas-y, vas-y. Bàyyi sa yii, vas-y.
Non, déet, man maa ngi wax, yeggaleegu ma.
Waaw, mais vas-y. Bu taxaw, yow sa collègue la.
Non, Serigne Mboup li mu wax au début, li mu commencé di wax nii au début, au départ, li mu wax ci xaalisu Sénégal, ñun Sénégal entre chef d'entreprise am na société yoo xam ne pour liggéey ko il faut xaalis nga dem wuti ko bitim réew. Suñu chef d'entreprise yi des fois capable ñu, amuñu xaalis boobu wala crédibilité bi par rapport rien que seen dëkk fi ñu jógee pour réunir une certaine somme pour par exemple kii wu Turquie bi.
Erdogan.
Stade bi.
Waaw.
Ak aéroport bi, ñun bu ñu amoon xaalis, ñun duñu ko defal suñu bopp. Lu tax defaluñu ko suñu bopp? Lu tax ñu jël, lu tax jël ko en charge Dakar Arena bi Turquie defar ak stade bu bees bi nii? C'est pas que amuñu xalaat bi wala xam-xam bi pour defar ko.